Di nuyu ku nekk fa mu nekk, ñu fekk ko fa, daal di koy jox suñu loxo. Waaye tamit di ziar kilifa diine yi ak kilifa aada yi, rawatina nag ñi nga xamante ni jamono ji ña nga ca lal hôpitaux yi. Ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu daal di fëgg seen bopp ba ku ci nekk daal di delluwaat sa kër. Noonu également la ñuy ñaanalee ñi nga xamante ni caabi def leen a féete ginnaaw, nekk foofu nga xamante ni moo di ci prison yi, ci ay conditions yoo xamante ni léeg-léeg bari na sax ñu koy faral di nakarlu. Waaye tamit ñu jàpp ni rek lu mu ci mënti doon, borom bi moo daal di koy boole ci seeni destin. Ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ñu delluwaat seen biir kër yi, te it la taxoon ñu dellu fa mu bañ a tax ñu duggaat fa, comme ni ñu koy faral rek di waxee. Waaye tamit ñi nga xamante ñi nga ca barzak, ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala it mu daal di àtte yërmande seen kaw it. Waaye tamit comme ni ngeen ko gisee yéen mbokk yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Feeling Dakar, ñu daal di nag amal ab émission bu bees dippee ko gan gi. Ñu ciy faral nag di dalal képp koo xamante ni rek suñu borom daal di na lay boole ci dëkk bi, lépp loo xamante ni am nga ko muy xel bu rafet, nga mën ci bokk ci jotaay boobu. Tey nag ñu daal di am mbégte, am kontaan dalal fi dalal ki nga xamante ni di Serigne Ousmane Sonko. Ndax suñu ko waxee muy Serigne Abdou borom Kéemaan, donte nag nee na ci kéemaan yi la yor bari na ci. Ñu war a waxtaanee nag ci ay ponk yu bari lu jëm ci wàllum actualité, bokk na ci wàllum arrestation Ousmane Sonko. Waaye tamit leneen li nga xamante ni dinañ ci wax mooy dissolution wu parti bi di Pastef ak seen plan B bi nga xamante ne xëy na sax ñu bari ñu ngi koy njottu. Waaye tamit leneen dinañ ko ci def muy jamono ji grève de la faim bu Ousmane Sonko daal di yëkkati ak yeneen i ponk yoo xamante ni ci biir boole ñu toppee di ngeen ko ci am. Ñu daal di koy bàyyi rek moom gan gi mu nuyoo di Serigne Abdou borom Kéemaan. Maa ngi lay nuyoo.
Maa ngi lay fay. Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim. Awnaka ya muinu wa bika nastainu. Wa kun muishan lana min sarri si hasadin maa sharri fammin wa sarril ayni allahu wa sarri sixrin wa sarril xalqi insihim maa jinnihim wa sabati summi allahu. Asbil suturi aslih umuri kaasi xuyuri bila kidayi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte bu baax nag ak kontaante, di santaat Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallama, di ñaan ci Yàlla Sëriñ Muntaxa Mbàkke sunu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Noonu itam la ñuy demee Tiwaawan di siyaare Sëriñ Mbay Si moom Sëriñ Mansour, di ko ñaanal Yàlla, Sëriñ Babacar di ko ñaanal Yàlla sunu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu am yéene liggéeyal ko way juróom wa ak maamam ju baax ju tedd ja, mu def ko nu kawe njortam ak mbooleem këri diine yépp rek. Di wax ne Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm ak réew yi nu jege.
Amiin.
Barke Cheikhul Khadim. Di la siyaare, di la nuyu, di siyaare itam borom kër gi sëñ Bamba.
Jërëjëf.
Ak soxnaam ak képp koo xam ne rek mi ngi bokk ak ñun liggéey bi.
Ñu ngi lay nuyu, di lay kontaan bu baax dal ak yow, waaye tamit di féegew ak ñi nga xamante ni ñooy di waa Rési. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, nooree ni ak ki nga xamante ni mooy sa gan gi. Ñu ngi koy bëggee bu baax baax. Ba suñ bi tey, comme ni ñu koy waxee, actualité la muy face à l'actualité. Actualité bi jamono ji Ousmane Sonko la. Ñu bari sax dem nañ ba naan fan la Ousmane Sonko nekk. Ñenn ñi nga xamante ni xam nañ fa mu jot a nekk ci condition yooyu mu nekk. Waaye laata loolu lépp, dama lay laaj arrestation Ousmane Sonko bi, sëñ bi, nan nga ko dundee?
Waaw, xanaa nekk lu ma bett, loo xam ne mësuma woon a yaakaar ne nii lay amee. Moom itam jàppoon na ne mbir mi nii mu amee du ko amee. Ndax sunu borom dafa ma boole ak moom, ñu am fu nu jaar ci wàllu baatin, te gëmoon naa ne loolu mësuñu ko defal nit. Lii dal ci kawam. Yàlla nag mooy nangu kaa nanguwaa kon ñaan. Lépp lu waay ñaan mu nangu, dafa fekk sunu borom bi subhaanahu wa taala ànd ci. Bu ca Yàlla àndul, mënoo koo ñaan ba mu nangu. Yàlla itam mën na nangu ñaan, nangoo ko neneen. Waaye mbir mi bett na ma, waaye itam bett na koo xam ne rek jege woon nga Ousmane Sonko te xam ma, bett na la. Waaye nag Yàlla moom mooy maye. Da nga koy ñaan li nga koy ñaan mu may la ko, ëllëg nga ñaan ko lam koy ñaan, donte mën na la koo may sax, waaye daf la koy may ba pare maye la ko beneen façon. Waaw, moo tax xëy na bett na ma, waaye itam bettu ma, ndax damay gëm ne rek Yàlla moom moo fi nekk. Te li ñu ko doon ñaanal Yàlla ba tey gëm naa ne su borom mën naa dem ba ma am incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Bett bi ma jàpp ni yéen suñu borom def na leen ngeen am baatin. Kon bett bi ci ban anam la?
Jërëjëf. Yow rek su ma la doon ñaan dara en tant que doomu aadama, man nga ma may, man nga ma gàntal.
Am na.
Kon Yàlla mooy nangu ñaan. Yàlla nag mën nga koo ñaan mu may la, ëllëg nga ñaan ko du la may.
La nga ko ñaane woon ak façon ba nga ko ñaane woon, mën nga delluwaat heure ba jot nga ñaane ko ko noonu, du la ko may. Moo tax waaw, moom sunu borom moom lépp, sañ lépp itam.
Moom Yàlla.
Xëy na sunu borom li tax mu dogale ko nii, nangu na ñaan gi nu ko ñaan ba pare, am na lu mu ko dencal ci ngëneel loo xam ne faw ala kulli xaal pour arrestation bii am mooy tax mu mën a egg fi mu egg.
D'accord, pour mu yëg fii beneen màkkaama, pour mën na dabu ci lii ba noppi, après leneen daal di ko ci fekk ay ngëneel.
Loolu mooy am. Da ngay xool ñi ci jaaroon, fan lañ jaaroon ak lan lañ ci daj ak ëllëg lan moo leen ko jural. Mu ndax li mu bëgg, yàgg na maa toog fii ne Ousmane dafa bëgg lu yombul, mooy jiite Sénégalais yépp, nekk ci seen kaw, di digle ñuy def, di tere ñuy bàyyi. Dafa am loo xam ne nag képp ku ko bëgg, faw nga daj ay coona, faw nga jot ay jafe-jafe, faw nga jot ay naqar. Dafa am loo xam ne ku ko opté, ku ne jël ko, da nga nangoo bari ay noon.
D'accord.
Dëgg muy dëgg nag. Dëgg kenn ku jóg yëkkati ko rek, waatal ne xalset ngaa bari ay noon. Waaw, bu fekkoon nag da doon def li neex nit ñi, wala muy def loo xam ne neex na gouvernement bi wala ña ca aju, kon yaakaar naa ne li dal ci kawam nii du dal ci kawam.
D'accord.
Waaye dafa jóg rek taxaw rek wane loo xam ne xamuñu ko.
Da nga jàpp ni sincérité am ak dëggoom ak bëgg patriotisme bi muy woote moo koy mooy li.
Moo ko may, moo ko teg jafe-jafe bi mu nekk. Mënoon nay liggéey di jariñu, di defal ak njabootam, te fi mu egg nii du ko egg. Kon nag waaye nit saa boo wanee loo xam ne xamuñu ko, wane loo xam ne miinuñu ko, faw am lu tege sa kaw. Lu mel nii moo fi daloon noonu sa Mandela, moo daloon ku mel ne waa ji nekkoon Mali, defe naa militaire boobu, Thomas Sankara.
Waaw. Waaw.
Lu mel noonu moo ko daloon. Ba ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Moustapha sax, jafe-jafe yi mu am yépp, li ko dal mooy wane dëgg.
D'accord. D'accord.
Kon dafa nekk loo xam ne kenn ku ne ak manière ba mu ko defee nag. Nga dañ ko defal ci manière politique, moom mu ñëw wane dëgg, wane alquran, wane sunna.
D'accord.
Moo tax gis nga képp koo xam ne jóg nga pour jub rek, lu ne mën nga nana la cee fekk nag, ak lu mën a doon. Loo yaakaar ne du la fekk rek, lu ko raw mën na la cee fekk. Moo tax lu mën a doon nag da nga koy opté.
Jàppoo ni tamit ñuy wax naan Ousmane Sonko xëy na sant wi moo ko yóbbee li ni mel, ndax boo ne Sonko loo lu nit ñi mës a gis, lu nit ñi mës a dégg, dem ba naan ko rebelle, ñi naan ko salafiste bi, loolu aussi bokkul ci lu ci joué.
Déedéet, bu doon loolu jàpp naa ne mbir yi du egsi fii. Xam nga ne armée bi ñu nekk, muy police, muy gendarmerie, muy corps yépp nag.
Waaw. Gendarmerie.
Man Yàlla dafa dogal dama ci am ay taalibe yu bari. Te ñi ci ëpp Sonko lañ sant, ñi ci ëpp ay Casamance lañ. Armée bi ñu nekk, ñi ci ëpp ay Casamance lañ. Bu doon loolu donga du egsi fii mu egsi. Kon militaires yi ñooy taxaw ni lii du am. Waaye nag maa ngi dégg ñuy wax ay bodi konte xeet, ñiy wax ne lii di tudd. Non, man yooyu am yoo xam ne gëmuma ko. Ndax man lépp loo xam ne si ne sama baatin may na ma ko, ma gëstu ba gis ko, loolu jaral na ma lu nekk.
D'accord.
Lépp loo xam ne nag man gisuma ko ci baatin, ci saayir képp la, sama wax du ca sori.
D'accord. Kon sëñ bi baatinam fan la nekkoon ci moment bi nga xamante ni ñu ngi koy fexeel ay ndëgg sërëx sa baatin?
D'accord.
Donte ñaan gi ak baatin bi wute na, mën ngay ñaan waaye baatin bi mooy gis-gis gi. Gis-gis gi nag mën na jiitu li nga xamante ni day dooree am.
Waaw, fii toog naa fii bi ma fi mujjee, nee naa barricade bi dañ na, waaye am na leneen loo xam ne ñu ngi koy tegal muy ndëgg sërëx.
Waaw. Waaw, mais laataa barricade bi ak ndëgg sërëx bi, jotoon nga fi wax ni du dugg prison.
Waaw, xam nga loolu man maa wax ne Ousmane Sonko du dugg prison.
Li nga gis la woon, li nga dëpp da nga ko defoon.
Lu ma def la, lu ma def la, man maa ko def.
Waa léegi dañ laa dëpp.
Waa xam nga
Ba xam dañ laa dëpp, da ngaa daje koo xamante ni sëñ bi dalaa ëppi baatin, parce que it gis nañ ko ci làmb yi en général, nga gis mbër mu ñëw ba ci biir amoon confiance ci ni bu ñëwee dina gagné, mais mu ñëw ñu jekko càgg nangu victoire bi.
déedéet. Ok. Waa xam nga Ousmane Sonko dafa nekk ku naqaree ñaanal.
Moom Ousmane Sonko.
Moom Ousmane Sonko ku naqaree ñaanal, ndax dafa am yu mu gëm ak yu mu dul gëm, yooyu principe am la.
Ci ban anam?
Mi ngi mel tey nga am malade mu ñëw ci hôpital bi, nga jox ko, nga bëgg ko pikiir, mu ne man kenn du ma pikiir.
Da ngay may jox ay doom.
Waaw, ngeen may jox ay doom, ñu ne non non non, lii du doon ay doom, lii lay doon. Mu ne kon bu ma nekk beneen façon. Lenn lu ci nekk dafa am lu mu war a doon. Ousmane dafa dundal sunna bu mu ëpp ci lu bari, nga xam ne parfois nga teg dara mu ne déedéet lii nangam.
D'accord.
Waaye dafa bari lu ñu yàgg a jóg di ko def ci buntu këram ngir muy jaar, mu ciy jaar di jàll ba ndëgg sërëx yu baree bari mën a dal ci kawam. Dama ko daan wax naan ko kuy tëru kuy teggi moo ci aay. Wax naa ko itam ne ko guy gi nga xam ne Moo war a nekk ci digg penc bi, lawbe waru koo ma gis ba di ko gor.
Ba di koy gor.
Waaye mel na ne rek parfois da ngay wax loo xam ne dafa mel ne dañ koy dégg fii, mu génne feneen. Waaye demoon na ba benn instant mu xam ne pour mu génn ci nit ñii mu jàkkaar loolu dootu yomb. Da leen a jaral lu nekk nag pour téye Ousmane Sonko, pour gàllankooral ko, daf leen a jaral lu nekk.
D'accord.
Jaral na leen ñu génne li ñu am lépp ngir benn nit boobu.
D'accord. Sëñ bi, sànq si biir wax maa ngi lay dégg ba ngay wax ne kii di Ousmane Sonko dafa am ay principe, c'est-à-dire maanaam ku naqaree ñaanal la. Te bu ñu delluwaatee tuuti ci ginnaaw, gis nañ ni moom bi mu nekkee impôt domaine, génn fa 15 ans, taxaw ne man mosuma lekk dara, ku ne mos naa lekk na ñëw génn, mosuñu ko see topp. Ousmane Sonko bi mu demee fi nga xamante ni moo di Ziguinchor ba ñëw Koungheul, gis nañ ni dañu ko jàpp foofu. Bi ñu ko jàppee, moom ci boppam moo posté mu ne daal dinañuy jël 2 millions am, jël téléphone portable am, jël ay ordinateur am, jël ay yéreem. Waaw, Ousmane Sonko moomu tey jii gis nañu tey lu ko yóbbu tey ji ndungu siin bokk na ci accusation la, xaw ma lu nekk la. Ci ne maanaam ab jigéen boo xamante ni dafa nangu téléphone am. Ci version yu ñu jotoon a dégg, ñu ne daf ko doon filmer. Ay garde corps ñëw, donte sax nee nañ ay garde corps am lu ñu doon xëccoo mbir mi, moom moo ñëw jël téléphone bi. Ñu dem sax ba ne ko léegi dafa sàcc téléphone bi. Wax jooju noonu ak liñ ko monté loolu lépp, yow gisoon nga ko?
Ok, fii laa taxaw ne dindi nañu lii, waaye am na lu ñu koy waajalal.
D'accord.
Lañ koy waajalal nag dafa mën a nekk lu nekk. Ndax gouvernement Macky Sall dañu am ay pexe yu bari yoo xam ne mën nañ koo tëral teg ko.
Mais gouvernement noonu la, parce que faaw nga am pexe. Parce que pexe moo tax réew mën a dox.
Waaw, pexe yu bari yooyu nag ci la ñu am ba dëgg ndëgg sërëx bii. Ndëgg sërëx bi tam pour mu am, am na gàllaaj yu ñuul yu ñu fa def ngir ñu mën ko xabtal ba mu jëf loo xam ne du jëfin boo xam ne daal dafa dëppoo na ak moom daal.
D'accord.
Maanaam jëfin bu ñàkk fayda, bu woyof lool, bu tond, boo xam ne mënoon nañ koo jàppee neneen nu bokkut ak moom jëf ji mu def.
Mais il a fallu que lii am.
Waaw, xalaa kulli xaal.
Ndax xabtal bi.
Waaw, gis nga fi mu ne nit sax mën nga ko xabtal mu dem sàcc, ku am personnalité dem sàcc lu ndaw mu jël ko ñu téye ko ci.
D'accord.
Loolu nag bi ma ko njortee am na ñu ma woo téléphone wax leen ko, waaye benn egge nañ ko ko, ñaareel bi mën nañ koo bañ a egge Ci entourage am.
ci entourage am.
Waaye gëm naa ne man li ma wax su fekkoonte bi ne def nañ ci dara lu tollee tarafatal ay ni li ko dal nii du ko dal.
Kon tamit yéen parfois
Ndax itam yaa ngi da ngay xam. Nit bu la Yàlla booleeg moom da nga koy gëstu di ko xool. Fu mu teg tànkam da nga koy xam, lu muy dugg da nga koy xam. Yu ci baree bari nag saa bu ñu la tegalee programme nga ne lii du ma ko def rek, wala lii nangam nangam rek, bu keroogee mën na indi beneen ni complication boo xam ne mi ngi mel tey ngay ñaanal mbër moo xam ne amul doole. Amul doole ba pare ki muy bëreel moo ko man.
D'accord.
Kooku ndimbalal suñu borom nga mën a am rek ba daaneel ko. Benn yow amoo fit, amoo doole, ki ngay bëreel moo la man, soo ko daaneel ndimbalal Yàlla moo ci aju.
D'accord. Xam nga sëñ bi tamit benn affaire, yéen it yéen ñun da ngeen a naqaree nekkal. Xam nga li tax? Yéen maanaam ñi entourage Ousmane Sonko am ñi baax ak ñoo xamante ne baaxuñu. Am ñu koy delloo ay message ak ñu ko dul jox. Bataaxal yooyu di faral di jàll ci diggante moom ak entourage am. Yéen aussi ku jug rek ne yéenay sëriñu Ousmane Sonko. Nekkul tamit loolu parfois day causer Ousmane Sonko yenn toor yi?
Déedéet.
Si ñu koy ñaanal bokk.
Déedéet. Xam nga li nga xam ne moo am ba des mooy dafa am lu ñu mat, lu ñu war a bàyyi xel toujours.
Bismillah.
Moo di mën nga dégg ñu ne ñii dañ koy ñaanal wala nangam wala nangam. Xëy na am na ci ñoo xam ne xëy na dañuy wax rek waaye.
Bari na ñoo xamante ne dañuy taxaw ne man maay ñaanal Ousmane Sonko, mais faaw mu am ñoo xamante
Du ma dugg dëgg-dëgg ci yenn ci détail boobu. Waaye dafa am loo xam ne rek li war a am mooy man fi ma ci taxaw ak fi ma ci féete, nga xam ne ndam rek laa ko yéene. Ndam li ma ko yéene itam, ba ma ko njëkkee gis la ma njëkk a wax ak moom rek mooy li ma def nii defuma ko ngir sa jëmm, dama ko def ngir Sénégal.
D'accord.
Ndax Sénégal gis naa ne am nga loo opté ci pour doon ko. Te loolu pour nga doon ko faawoon nangam ak nangam ak nangam dafay jaar. Waaye nag alhamdulilah, Yàlla na Yàlla suturaal nu ba lii ñu gis nii du am. Jamono booba la ma doon ñaan Yàlla may na ma ko, mooy duñ ko arrêté. Yàlla defal na ma ci tawféex ba Ousmane duggul kaso ci jamono boobu. Waaye nag dafa am loo xam ne wolof dafay léeb ne sa noon bu lay wër te munta fexe ba jàpp la, day xool fi la gën a jege mu jaar fa ngir egsi ci yow.
Day xool mu jaar.
Yàgg na ma wax ne nañu na def ndànk te moytandiku ñii ñëw ak di dem.
Waaye nag ndeysaan, bu nattu waree ñëw, dogal bi war a egsi, comprimé bi nga jox malade bi pour mu naan ko sax du ko naan.
Day doon cuune.
Day doon cuune. Jëf joo ko jëfloo rek, dañuy fexe ba jëf jooju du sotti, ne leneen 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 am ci. Waaye gëm naa ne ci dogalu sunu borom bi subhanahu wa taala, li ñu doon def su ko Yàlla at ant at maanaam nangu woon benn sebre, fii ñu ko dugal nii du fa dugg, wallahi alazim. Waaye nag damay sant Yàlla te xam ne Yàlla nangul na, du ma ne mu ko Yàlla nangulu ma, ndax la tax mu demee nii moo na bakkanam mënoon na cee des. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
D'accord, fa mu dugg sax foofu dinañ fa taxaw, ndax biñ ko fa dugalee gis nañ ni dafa mujj dem ba maanaam déclaré li nga xam.